الحمد لله الواحد الأحد الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ثم الصلاة والسلام الأتمان الأكملان على سيد البشر نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi dénkaat suñu bopp, di leen dénk def ndigali Yàlla ci ni mu ko digalee, waaye bàyyi tere Yàlla ci ni mu ko teree. Mbokk yi, ginnaaw loolu nu xam ni texe gi gën a mag, xéewal gi gën a rëy, mooy texe askanoo ci diine ji ñuy wax Islaam. Mbokk jullit yi, xéewalu gëm Yàlla may la goo xam ne Yàlla moo koy mayee, di tànn ci ay jaam ku ko soob mu may la ko. Bëgg rek du ca doy, jige sax du ca doy, ndax amoon nañu gënoon a jige lool te wërsëgu doon jullit Yàlla joxu leen ko. Kon Yàllaay jox ko ko soob loola. Yàlla wax ci Alquran: لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. Yàlla nee na moo xéewale ñi gëm ca ba mu yónnee ca ñoom ab yonent bu bokk ca ñoom, mooy jàng ci ñoom ay aayaam, di leen sellal, di leen jàngal Qur'an ak sunna, te lu jiitu loolu day dañoo réeroon. Kon maxalu shaahid bi mooy lislaam ci boppam minnatun, xéewal la ko bàyyi ko ci Yàlla. Mbokki jullit yi, askano ci lislaam dong nag du doy ab jullit, bi maanaa man ab jullit laa, loolu rekk doyut, ndax ñi tax ñu jot ñun lislaam ji doyloo wuñ woon ab jullit rekk laa. Waaye ngir nit ki njullitam mën a wér, faw day dimbali nag lislaam, dimbali lislaam ca na mu mane ak fa mu toll. Yàlla kat mu ngi wax ci Alquran: يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. Yéen ñi nga xam ne yéen a gëm, su ngeen gëmee Yàlla te dimbali ko, Yàlla dana leen dimbali te dëgëral leen. Dimbali Yàlla nag mooy dimbali diineem, ne Yàlla amul soxla ci kenn, waaye nag teg na ci bopp ku nekk ci ay jaamam ci mu dimbali diineem. Mbokk jullit yi, nit ki su bëggee dimbali diineem day am na ay tomb yoo xam ne su ko wéralee ci boppam, kenn gën koo dimbali diine Islaam. Bi ci njëkk mooy al imaanu billah. Jullit bi fexe ba diggam ak Yàlla wér, mu gëm ngëm goo xam ni ngëm gu dëgër la, goo xam ni su asamaan doon wàcc ak la nekk ci asamaan lépp, du ko tax a mukk dellu ginnaaw, du ko sax a taxa di dengi dengi ci li mu nekk, ndax booba daa fekk ni ngëm nga daa dugg ci biir xol ba. Ndax ki nga xam ne bu gëmee suba, bu ngoonee mu weddi, su gëmee ngoon, bu xëyee weddi, kooku ngëm guy wër xol la yor, waaye amul ngëm gu dugg ci biir xol. Te ngëm nag balaa jariñ boroom day dugg ci biir xol ni fa réej. Bu gëmee ba noppi it, loolee mu gëm mu di ko jëfe, su làqoo bëti nit ñi ak la làqu bëti nit ñi. La làqu bëti nit ñi mooy la nekk ca xol ba, loolu kenn mënu ko gis, bëccëg ak guddee ci yem. Bu làqoo bëti nit ñi nag mooy la nga xam ne mën na koo def nit ñi di ko gis, waaye bu làqoo moom dong mu di ko def, di ko defee nu gën a rafet na mu koy defee bu nekkee ci kanamu nit ñi, te jaar ci aw yoon, bañ a ëppal, bañ a yéesal. Yàlla wax na ci Alquran ni: لقد أرسلنا رسلنا بالبينات. Yàlla noo yónni sunu yonantu ci ay lay yu bir. وأنزلنا معهم الكتاب والميزان. Ñoo wàcce ci ñoom Alquran ak la koy firndeel, di ko leeral, di ko jàngale, muy sunna. ليقوم الناس بالقسط, ngir nit ñi tegu ci aw yoon bañ a jàdd. وأنزلنا الحديد فيه بأس شديد. Yàlla ñu wàccee weñ mu am lor, am doole ju bari, waaye nag ومنافع للناس, am njariñ it ñeel nit ñi. Lu ca Yàlla teg: Wa liya'lama Allahu man yansuruhu wa rusuluhu bil ghaybi. Yàlla nattoo leen ko ngir ràññeetle ñiy dimbali Yàlla ak yonent bi bu ñu fàddoo. Inna Allaha qawiyyun aziz. Kon tomb bu njëkk bi mooy ngir nit ki mën a gëm, maanaam dimbali diineem, day tàmbalee ci boppam moom. Ndax bu ñuy wax kat, kuy taxaw di défendre dara day fekk moom mu wér ba pare. Waaye mënoo feebar, wopp ba noppi di jéem a défendre leneen. Kon ibda bi nafsika, na gëm gi wér ci xol bi ba noppi. Ñaareelu tomb bi mooy tibaawu sunnati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, topp sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Doomu aadama amul tànn téef, ñu naan ko tànnal sunna ak leneen, mu ne ah, man kat kon tànn naa leneen ndax sunna xaw naa nangam ak nangam. Kooku amu ci choix. Dafa doon lu war loo xam ne ëllëg des la koy laaj, ndax Yàlla yónniwul kenn ku dul Muhammad. Li coow li bari bari, kenn képp la Yàlla yónni, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te képp kenn nit la, kenn kookee képp it moom lañ lay laaj. Li coow li bari bari, coow li yépp ci kaw suuf la yem, ron suuf leneen a fa nekk. Ñiy wax ñépp it fii dong lañ yem. Ku dugg kaw biir suuf, bu dee am na mbindeef muñ lay laaj ca biir suuf, tàmbale ko ci sa bàmmeel, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la tudd. Kon boo jaaree weneen yoon ba moy ko, boo xeful da nga wéet lool buñ lay laaj mbiram te fekk xamoo ko. Waaye doo yem ci topp ko, wa difaahu anha, nga di ko défendre lu raw ni ngay défendre sa bakken ak sa njaboot. Wal amalu biha, waaye nga nekk ca it nag, bu mu yem ca làmmeñ wa, xam ni sa dund sunna yépp wax rekk la, waaye ku jonjoo ak yow gis leneen, déedéet. Maanaam li ngay wax day fekk nga dund ko nag, xam ni da ngay jëfe ba noppi doog a woote. Ndax li tax woote aji woote ji di ràgg, kenn du ko bëgg, kenn du ko bëgg a xool, mooy yiw wi mu woo nit ñi moom nekku ci, moom moo ko ca leneen. Wa isaaruha ala qawli wa fi'li kaa'inin man kaan. Ba ca noppee it nag, jëfi yonent bi ak i waxam, nga jël ko ni ko tegg ci kaw waxi ak jëfi ku mën a doon nag, bu dee mbindeef muy dox la. Yàlla nee na: falyaxdari alladina yuxaalifuuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum adabun alim. Ñi nga xam bu yonentu jaaree nii ñu jaar nale, nañu moytundi ko fitna yi àdduna wala mbugalum àllaaxira. Ibnu Kasir dafa wax ni yoonu yonent bi sabiluhu mooy manhaj ba mu jaaroon, di yoon wa mu xotti woon, mu ni wa minhaajuhu, ak dundin ba mu doon dund, wa tariqatuhu, ak tariqaam, nee na wa sunnatuhu, ak ay sunnaam, wa shariatuhu, ak sharia bi mu indi bi nga xam ne Yàlla moo ko ga. Képp ku ne ab jullit, képp ku ne ab jullit nga, Yàlla gana la sharia ci lu dul ngay tànn. Ibnu Kasir ni fa tuuzanu al aqwaalu wal amaalu bi aqwaalihi wa amaalihi. Nee na képp ku mën a doon, ay waxam ak i jëfam ngir mu baax wala mu yées bañ sànni ko, dañ koy nattaleeg wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa maa waafaqa dalika qubil. Nee na lu dëpp ak loolu ñu jël, wa maa xaalafahu fa huwa mardudun ala qaa'ilihi wa faa'ilihi kaa'inan man kaan. Nee na ku ko bu xasee wuuteeg moom, dañ koy delloo ku ko wax wala ku ko jëf ak kooka ku mën a doon. Wuuteeg yonent bi moom, diw amatu ci, diw a ko wax, diw dañ koy boole loola mu wax taxañ sànni ca àll ba laa karaama. Ndax ci boppam bëgg day ànd ko topp. Nit mënut a bëgg nopp dara ba noppi dem wan ko ginnaaw nekk ca leneen. Moo tax waykat ba di wax ni: law kaana xubbuka saadiqan la ataatahu, inna al muhibba liman yuhibbu yutii'u. Nee na sa bëgg yonent bu wéroon, ku la xool gis la ci kaw yoonu yonent bi ngay dox. Waaye bëgg bu yem ci aw làmmiñ rek, nee na loolu du bëgg dara, wax dëgg Yàlla. Yàlla subhaanahu wa taala moo nu digal mu dimbali yonent bi, teg ko ci topp sunnaam. Mu ne: falladina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattabau nuura alladi unzila maahu ulaika humul muflixuun. Yàlla ne ñi nga xam ne ñoo gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa azzaruhu, ñu dëgëral ko, wa nasaruhu, ñu dimbali ko, wattabau nuura alladi unzila maahu, ñu topp leer gi Yàlla wàcce ci moom, te mooy Alquran ak sunna. Yàlla nee na ulaika humul muflixuun. Te maanaam dafa mel ni Yàlla dafa dàq gëm wala dëgëral yonent bi wala dimbali ko te fekk na àndul ak topp la Yàlla wàcce ci moom, mënta nekk sax. Ñetteel ba, mbokk jullit yi, ci dimbali diine, Jullit bi di dimbali diine ngir nekkam ci diine amal diine njariñ, amal ko njariñ moom it mooy tibaaru wala taallumu siiratihi sallallahu alayhi wa sallam. Jàng biographie yonent bi, siiraam, jàngu jëfe nag ak jàngu xam, ndax li ñuy wax ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du lépp a wér, waaye ni ñu koy waxee it nit mën na caa dund ay ati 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 at du xam dara. Siira dañ koy jàng di ko teqantal nit ki muy xam yonent bi nu mu doon dunde ci biir këram, nu mu doon dunde ak saxaabaam, nu mu doon dunde ci bu mbégte ñëwee, nu mu doon dunde ci ba aw naqar ñëwee, jamonoy jafe-jafe nu mu doon dunde. Loolee la ñuy boole di ko teqantal nit, di ko teqantal nit ba mu xam yonent bi ak dundinam. Waaye siirab yonent bi nag bu dee dafa dem ba nag nekk loo xam ne mboolooy dajaloo rek di wax, ñuy fitta suñu joxe xaalis, ñu di ñu faral di yuux ba bët set. 15 at, 20 at boo defoon micro trottoir ku fekkee jotaay yu mel noonu nga laaj ko yonent bi nu mu tudd, bu la waxee Muhammad du mën a jaamu. Te fekke rek kat fu ñuy waxe guddi yonent bi lu mat 50 at mu koy fekk, waaye mun laa wax 10 poñ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag war nañoo xool ni ñuy jàngale siirab yonent bi mooy nan, ndax nii ñu jaar fii foofu la wala déet. Yàlla ne illaa tansuruhu faqad nasarahu Allah id axrajahu alladina kafaru thaniya ithnayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi laa taxzana inna Allaha maana, laa taxzan inna Allaha maana. Yàlla wax na yonent bi nii bu ngeen ko dimbaliwul man dimbali naa ko. Fàttaliku leen bis bi ko yéefar yi génnee Makka, mu ànd ak waayam ja rek di Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu, mu ngay defal Abu Bakar bañ duggee ca biir xuntuma naan ko bul jàq, Yàlla mu ngi ànd ak man, Yàlla mu ngi ànd ak noonu. Mbokk jullit yi, Yàlla keroog yedd na mboolem kuy dund ci kaw suuf bisu keroog, ndax keroog gàccal nañ yonent bi, seetaan nañ ko ak diineem, bàyyi nañ ko ak noonu Yàlla. Keroog kenn rek mucc ca maanaam yeddaanga joojee muy Abu Bakar Siddiq radiyallahu anhu. Mbokk jullit yi, ngir dimbali diine da ngay jàng diine nag ba pare taxaw ci kanamu képp ku ko bëgg a yàq. Mbokk jullit yi, nit munta xam wala munta défendre diine te fekk xamul diine, ndax réer day yóbbu nit ci yàq diine, day yóbbu nit ci yàq diine doonte sax dimbali ko la bëggoon. Moo tax mbirum jàng ak xam Yàlla jiital ko ci lépp. Yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, bu leen Yàlla yónnee bala mu leen a jottali loo xam la leen di njëkk jàng. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi njëkk wàcc ci moom mooy iqra bismi rabbika alladi xalaq, jàngal xam. Yàlla wëlbati ko wax ni ko fa'lam annahu laa ilaha illa allah wastaghfir li dambika, xamal Yàlla, jàngal doog a jéggulu say bàkkaar. Fa badaa bil ilmi qabla al qawli wal amal, mu tàmbalee xam-xam lu jiitu ngay wax wala ngay jëf. Bari na koo xam ni yàq na àdduna, jaxase diine ci ak réeram, te soo ko laajoon day jàpp ni ci ak njub la nekk, day defaral sax diine. Mbokk jullit yi, réer ñaari xeetu réer la. Bu njëkk gi nag moo gën a woyof bu mujj gi. Bu njëkk gi mooy jahlu nusuusi alsharciya, mooy ki nga xam ne moom jahlun basiit la, moom daa xamul dara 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 ci diine dara. Kooka day dana tane su nangoo jàng wala mu nangoo déglu doo ko wax. Waaye nag bu dee xuusit nag, kooku nag day gën a yées sax kële. Te loolu nag dal na loolu réew mi ak réer diine bu mag a ngi fi, waaye malheureusement jàpp na ni ñun ñoo gën a xam diine ñëpp. Waru ci boppam moom la ñu def loolu. Wax dëgg Yàlla dama waru li ñuy woote ci suñu bopp lu bari nekkul ci ñun nag, bu ñu waxantee dëgg te Yàlla rek tax. Ñi fi réere diine bari nañ lool, te li ñuy cotiser diine ak a bari. Maanaam li nga xamante ne ñu ngi koy tegal ci turu diine di ko génn ci diine, jullit ñi waroon nañoo romb fii ci xam-xam, ndax cotiser nañ leen ba sonn nag ngir ñu jàngal leen seen diine. Mais malheureusement mbokk jullit yi, ñàkk a xam su ko nit defee saafara sax lenn rek la mooy laaj. Loolu la yonent bi waxoon waaja ba mbooloo génnee am ko amu xaañ ci bopp bi, mun leen man de damaa am janaaba bëgg a sangu, waaw ndax man na maa tiim? Ñun ko déedéet, da ngay sangu rek. Mu daal di sangu, ndox ma dugg ca bopp ba, mu daal di faatu. Bi ñëwee yonent bi dañ yéen a ko rey, Yàlla leen Yàlla rey, teewoon ngeen a laaj ba ngeen xamul. Waaye boo xool ci suñu jamono jii dañu xamut tey wax, Rey nañ ñu bari ci seen diine. Agression bi gën a metti mooy ku ñu agressé ci diineem, ndax fa ngay làmbee say poos doo daj dara, mooy ba ngay taxaw ci sa kanam borom. Yàlla na ci Yàlla musal. Ndax fii àdduna, bu ñu la tafoo sa xaalis, mën ngaa làmb gis ne tafu nañ la, nga dem liggéeyiwaat am lu ko ëpp. Waaye bu ñu la tafoo sa diine nag, fa ngay làmbee say poos fekk gisoo dara, mooy da ngay taxaw ci sa kanam borom, làmb say poos yëpp bënn, fekk gaa yi tafu nañ la yàgg na. Te tafukati diine yii day bari nañ nag, bis bu ne ñu gën a yokk. Ñaareelu réer gi, mbokk jullit yi, mooy jahlu fahmi nusuus. Mooy nit kii soo koy xool nii ci kaw, da ngay jàpp ne ku fees dell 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 ci xam-xam la, waaye nag boo xoolee ba ca biir, da ngay gis ni xamul dara. Bi maanaam li mu jàng comprendre wul ko, ndax li muy wax maanaam dafa sofaanoo ak xam-xam. Bu xam-xam nekkee ndijoor, loolaa nga nekk càmmoñ. Mbokk jullit yi, ci jamono jii ñuy dund, Sénégal li mu tàmmal àdduna, wala ñenn sax laay wax ci Sénégalais yi, ndax loola tooñ lay doon. Réew mii, Yàlla ak ab yonantoom ak yu sell yi ci diine miinal nañ leen, miinal nañ leen ñàkk war ma ci réew mi. Maanaam loolu miinal nañ leen ko. Ab bis wala ñaari bis wala ñetti bis wala weer du romb lu dul ni dégg nga wax joo xam ni nit a koy wax, nga taf sa gémmiñ. Léeg-léeg Yàlla directement la ñuy déclaré, moom mi moom asamaan ak suuf. Léeg-léeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñuy déclaré guerre wala attaqué ko, attaque boo xam ne direct la. Léeg-léeg diine l'islam ci boppam la ñuy attaqué directement, ay nit di ko wax, ay film di ko jël, mu nekk ay wax ju leer nañ ci wolof yoo xam ne kenn mënu ko firi lu dul loola. Ma ne Sénégal moom tàmm nañ loolu, ndax buñ demee ci réew ba naan diw moo bind Yàlla, kooku foofu la, maanaam foofu la mbir mën a yem. Nit mënatu la wax lu gën a rëy loolu. Leneen lu ñëw kay day yokk ca loola. Bokk jullit yi, fan yi dégg nañ loo xam ne lëm benn jamono. Am na ku génn di wax wax bu rëy jëme ko ci ay yonantu alayhim salaatu wassalaam, mu yontu Yàlla Suleymaan ak baayam Daawud alayhim salaatu wassalaam. Lam wax du man maa cee jaaral mukk. Ku ko bëgg a déglu, mu nga ci rajo yaag, mu nga ci audio yaag vidéo yi, ay nit di ko jokk jolante. Doonte loolu tas tamit ak mbon la rek. Waaye mbokk jullit yi day, loolu day lu rëy la. Doonte ko ko wax ñu bari jàpp nañ ni moo raw ci réew mi, waaye bu dee nii la ñuy rawee ci diine day, Yàlla na Yàlla nattoon ñu gën a réer ci. Mbokk jullit yi, ay yonant dañoo bokk ci ñi nga xam ne Yàlla daf leen a sellal. Yàlla du yónni ab yonent lu dafa doon koo xam ne daf koo tànn. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Yàlla du ku nekk la yónni. Kuy ami coro di njaaloog sa doomi bopp wala sa sët, kooku Yàlla du ko yónni. Ndax lu mel noonu, ku tuddoon sa waajur wax ko, àdduna tukki, ñu far Sénégal. Sénégal ab doom lay doon. Ñu tànn yonent yi gën a baax ci yonent yi di ko teg ci seeni der, ay nit di tàccoo ko fecc. Fii la ñu toll ci ñàkk xam diine, fii la ñu toll ci fawe Yàlla. Moo tax dund ci réew mi, Yàlla xam nañ ci li gën a ñàkk wóor la bokk. Ndax moom jàpp naa ne merum Yàlla moom faw dina fi wàcc, moo xam ne ñëpp dinañ ko yëg. Doonte la bis bu ne Yàlla wannu rek, waaye dafa mel ni duñu dellu ginnaaw te duñu xiqi. Awalaa yarawna annahum yuftanuuna fi kulli aamin marratan aw marratayn summa laa yatuubuuna wala hum yadakkaruun. Li nu Yàlla di teg ci ay mbas, ci fitna, ci dund gu metti, ci ay coono, waaye ñuy gën di xuus, dafa mel ni am na fu nu war a àgg nag, foo xam ne moom bu fa àggee, Yàlla na Yàlla dimbali. Mbokk jullit, dafa amaat lu gën a garaaw loolu. Li gën a garaaw loolu mooy ay nit di jóg di jéem a layal loolu, def ñaawteef li muy bon bon, di ko jéem a layal ko gën a bon. Kon ñiy jóg di layal loolu ñoo gën a yées ki wax loolu, rawatina ñi nga xam ni ñoom bu islam normaloon, réew mi jaar ci yoon, kenn du leen laaj dara ci diine. Dañuy dem ci daara ja jàngi, wala ñu dem ca marché ba jaayi, wala ñu dem tabax, wala ñu def leneen. Ñooñu tey ñoom lañu wax ay sëriñ, ay ustaas, ñu toog ci kanami mbooloo ñu leen di laaj. Am na jëmm joo xam ne fii seetaan naa ko fan yii di ko laaj, waaye moom dafa mujj wëlbati la mu waroon tontu di ko def ay laaj. Waaw, ndax loola booba ak mooy la, ak ndax booba ba mu koy def nangam la, ak booba nangam, ak booba nangam, ba coow la jeex. Mu mel ni yow dañ laa laaj ak sariya, nga war cee wax, mu wóor na ni yow xamoo li ñu lay laaj, xamoo ca dara, nga wëlbatiku nag di ko defaat ab laaj. Yow am na ci koo xam ne moom dara dina xamul lan la wax.
Waaw, boroom xam-xam bala ñu ko critiquer, du ko nekk ko war a critiquer. Boroom xam-xam su waxee, boroom xam-xam yaa koy war a critiquer. Ma ne qaayida boobu te mooy règle boobu muy joxe, suñ ko appliqué woon ci moom, moom warut a wax, ndax loolu xam-xam la te moom xamul dara. Kon na ko appliqué moom ci boppam te noppi. Mbokk jullit yi, loolee ñuy dégg ñaaw téef la bu bon te yées. Ab yonantu kenn du teg ci moom deram lu mel noonu. Ñetteel ba yi nga xam ne dañ ko wax mooy njëkku ko wax, am na téere yu ko wax. Ñu ngi leen di xaar ñu wax ne ban téere moo wax loolu, ban téere moo wax ne yonentu Yàlla Daawuda dafa sëy ak doomam wala dafa sëy ak sëtam. Ñu ngi leen di xaar ñu wax ne yonentu Yàlla Suleymaan dafa amoon nangam ay coro di jël xaalis di joxe di tasaare. Moom mi ko doon wax ci yoonu ŋàññi la ko wax, ndax yoonu ku ñuy yedd la ko waxee. Moom waxewu ko ci maanaam moom ni mu indee wax ji, maanaam waxee nu kuy yedd nit la, te nit kenn ko yedd ci lu baax lu mu def. Kon moom ñu ngi koy layal ci loo xam sax moom layalu ko boppam. Mbokk jullit yi, ku ñuy topp ci diine, mbooloo mu bari topp la, su dee ci diine demoo ba xàmmee lu ñu war a wax ak lu ñu war a wax, xamoo lu wér ak lu wérul, dem nga ba jàpp lu ñu bind ci ab téere rek wér na. Ku toll foofu ci xam-xam, ma ni da ngaa war a jàng, kenn waru laa topp ci diine. Wallahu mustaan. Mbokk jullit yi, ñu tuddee israiliyaat, xam ne boo xam ne ci israiliyaat, lan mooy israiliyaat? Israiliyaat mooy loo xam ne boroom xam-xam yi nekkoon ca ahlul kitaab ñoo ko daan tuxal ak ci seen, maanaam ci seen biir téere. Loolu yonent bi ñetti wax la ci wax, wala boroom xam-xam ñetti àtte la am. Wax joo xam ne alquran dafa ñëw dajji ko sànni, wax ji wax ne Yàlla am na doom, alquran ko dajji sànni, kenn du ko dégg. Ak wax joo xam ne Yàllaa ko ñëw dëggal ci alquran, bu boobaa dañ koy dëggal, dëggaluñ ko ndax Israël ñoo ko wax, waaye dañ koy dëggal, alquran ko wax. Bi ci des mooy bi nga xamante ne da caa noppi, booba la yonent bi wax ne bu leen leen ci dëggal, bu leen leen ca weddi. Bu njëkk ba te mooy, wala bu mujj ñaareel ba te mooy bi nga xam ne alquran ko wéral, booba la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne xaddisu an bani israila wala xaraj, nekk li leen jël ci bani israila, ngaañ amu ci, ndax loolu alquran dëggal na ko. Kon bu ñu bëggee def barrage suñu diggante ñaawteef yi nit ñi di wax, ci bu ñu waxee ñu ne Israël ko njëkk a wax, nekkoon na ca téere ya, ma ne ko dem ba xàmmeewoo lu ñu war a wax ak lu ñu warut a wax, ma ne mbokk jullit kooka da ngaa war a dem toppi, waaye kenn waru laa topp. Bi ci des te mujj ñu tëj loolu mooy, mbokk jullit yi, am na lu am ci biir sariya bi ci ay texte yoo xam ne du ku nekk lañ koy wax. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf doon wax naan, wax ak Ali ibn Abi Talib moo doon wax naan, wax leen ak nit ñi fu seen xel toll, ndax su ngeen ko deful dinañ tax ngeen weddi Yàlla, weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Maanaam nit ki bu bëgg lu xarib, bëgg lu maanaam lu extraordinaire, moo ko njëkk a wax wala moo ko wax ba tax ngay wax loo xam ne fitna lay jural nit ñi, maanaam polémique boo xamante ni ñu bari mën nañ caa yàqoo, ndax tooñ mën na caa am. Ñu ngi cey tudd ñoo xam seen yoon nekkul ci. Léeg nga dégg naa bu ñu ko waxoon suñu mag yi, suñu mag ñi seen yoon nekkul ci li ñii di def, nañ leen bàyyi ñoom te ñu wax ak ñii li ñuy def, buñ leen ci tudd. Kon tudd leen ci wala di ci wax ci ñoom, loolu tooñ leen la, geneen ak tooñ. Te loolu lépp génn jëmm joo xam ne amul frontière, miinal nit ñi attaqué Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li wane ni réew mi ci boppam, wax dëgg Yàlla, ba fi lislaam doon dox, kooka moom wax dëgg Yàlla des na téye ci ab loxoom moo noppi, wala mu wax ci leneen, wala mu wax ci yëfi boppam. Mbokk jullit yi, ci mujj wala bi ci topp mooy woote jëme ci Yàlla. Ngir nit ki mën a dimbali lislaam, faw mu woote jëme ci Yàlla. Wootekat nag mooy ku jàng ba xam, koo xam ni jàng na ba xam mooy wootekat. Waaye liir tuuti rek, ñaari téere, ñetti téere, génn tànqal nit ñi, jaxase pénc mi, kooku du wootekat. Waaye it woote tegu ci ay base yu légal, base yu légal. Te mooy lan? Mooy benn, yow boo xamee ba noppi nga xam ñi ngay waxal ñan la, contexte bi ngay waxal sax, waxee sax, ndax jamono jii, ndax lii lu ñu war a wax la, ndax laysa kullu ma yu'lamu yuqaal, du lu ñu xam wax ko. Nit ñi bu doon li ñu xam lépp wax nañ ko, àdduna tukki na. Waaye nit day xam lu baree baree bare, wax tuuti, am ñaari nopp di dégg lu baree bare, am wenn làmmiñ ngir wax tuuti. Waaye bu dee nit ki loo xam wax, musiba am na. Yàlla moo wax yonent bi ne ko: ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasanati wa jaadilhum billati hiya ahsanu, inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin. Yàlla wax yonent bi ne ko: wooteel jëme ci sa yoonu borom bil hikma wal maw'izati al hasana, ak maanaam waare wu rafet, waaye wa jaadilhum billati hiya ahsan. Sooy dàgge sax na rafet. Ŋàññi bokkul ci woote, saaga bokkul ci woote, ayibal nit bokkul ci woote. Wane jant jërul xuloo, jërul xeex. Saa yu su xuloo ak xeex amee rek, waneetoo jant. Mbokk jullit yi, yonent yi alayhimu salaatu wasalaam, noonu la leen Yàlla tagge.
Xeet wi it li tax ñu gën xeet yépp mooy ku gis lu bon ni lu bon la. Kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkari wa tu'minuuna billah. Nit ki su gisee lu bon, su dee Yàlla dénk na ko dooley soppi, mu soppi ko ci dooleem. Loolu état moo ko am ak kilifa gu am kàddu. Su ko mënul mu wax comme ñun ni ñuy def, ñun wax rek lañ mën. Soo ko mënul na nga ñaaw ko nag, diw mii lu bon la wax, li mu wax lu bon la te yées, foofu la nit ki mën a yem. Waaye nag soo ca noppee ni cell waxatuñ nga koy jéem a layal nag, yow yaa gën a yées ko, yow yaa ko gën a yées, parce que moom layalu ko, yow yaa koy jéem a layal. Yàlla nee na yéen ñëpp ku dee leen woote, wal takun minkum ummatun yad'una, wala na ñenn ci yéen di woote, wal takun minkum ummatun yad'una ila alxayr wa ya'muruna bil ma'rufi wa yanhawna anil munkari wa ulaika hum muflihun. Yàlla nee na faaw mu am ci ñu nekk ci penc bi naan déedéet. Bu loolu amut musibaay am. Suñu demee ba lu waay neex def, ñépp ni ca cell, Yàlla dina ñu wàcceel la mu wàcceeloon bani Israil. Lu'ina alladina kafaru min bani Israila ala lisaani Daawuda wa Isa bni Maryam dalika bima asaw wa kaanu ya'taduun. Ndax lan? Kaanu laa yatanahawna an munkarin faalu. Yàlla ne banu Israil dañoo dem ba mujj ku ne yor sa mbagar fegg goo xam ne koo xoos mu xoos la. Ndax ñàkk a wax ji yëpp du ñi war a wax dañ koo xamut, xam nañ ko, waaye koo ni xoos mu ne yow sa lii nga bañ mu waxal la, nga noppi, ku ne noppi ci sa yëfi moroom ngir mu bañ a wax ci sa yëf. Loolu bu ñu demee ba ñëpp mel noonu, musiba Yàlla muy wàcc. Faaw am ñoo xam ne moom dañuy génn fële, ku def lu dul yoon ñu dénoncé la. Bi ci mujj, mbokk jullit yi, nit ki faaw mu muñ ci diineem. Diine digle la ak tere, te bakkanu doomu aadama dafa bañ loolu. Nit yi mu gën a bañ mooy ku ko ne defal. Soo ko ne defal rek, togg nga ko jëf. Dañuy wax ne sa doom ji, boo ko bëggoon a xam, sa doom ju ndaw ji mën naa xëy nekk ci néeg bi di fo 2 heures de temps, 3 heures de temps du fa génn. Waaye soo ko doon toogal ci néeg bi rek, 5 minute du ko fa mën a tee toog, ndax digal bu ko di defal. Nit moo bëggul ku ko digal. Wa habbu shay'in ila al-insani ma muni'a. Loolu tax na diine ginnaaw day ñëw naan nit ki defal, bàyyil, te Yàlla xam ne lam lay tere sax su la ko terewul woon di nga ko bàyyi, lam lay digal su la ko digaloon di nga ko def. Waaye Yàlla daf koy nattoo nit ñi ndax di ngeen def wala du ngeen def. Koy nit ki ne dafa war a muñ. Te diin àdduna lu muy gën di dem, diine di gën di metti, di gën di jafe, di gën di tumuraanke. Kin jàpp ci diineem di gën di subir ay conséquences ak i métit ak i menaces yu bare bare yu jógee ci ñu bokk ak moom diine balaa jóge ci noonu Yàlla yi. Yàlla moo tax defal képp ku gëm, defal na képp ku gëm. Mu ne wa ka ayyin min nabiyyin qaatala ma'ahu ribbiyuuna kathiir fama wahanu lima asaabahum fi sabilillahi wa ma da'ufu wa ma stakaanu wallahu yuhibbu sabirin. Yàlla ne bari na ci ay yonent yoo xam ne rey nañu leen wala xeex nañu ànd ak ay góor Yàlla yu baree bari, waaye mosuñoo dellu ginnaaw, mosuñoo yokkat, mosuñoo dellu ginnaaw, mosuñoo yokkat. Nee na Yàlla dafa bëgg ku muñ ci diineem. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xam ngeen ne njàlbéenu wooteem lu metti la, ndax moom cundum la Yàlla wàcc ci àdduna ju lëndëm ni ko woowal ñépp ci leer. Mu tàmbalee woote, ñu gën a néew doole wuy si ko, jaam yaag, surga yaag, jigéen ñu néew doole, ñuy dund ci société bu metti te doy waar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan xëy di gis ay saxaabaam ñu leen di génne ci naaju tàng, di leen duma, di rey ñii. Sumayya dañ koo dóor ab maanaam aw xeer ci bopp bi, bopp ba toj. Yonent bi jàkkaarloo ñu te mënut ñoom dara. Lu mu daan wax mooy sabran ala Yaasir fa inna maw'idakumul janna, muñ leen rek, ku ci dee dem àjjana. Bis yonent bi dafa toog suunu ci wetu ci buntu Kaaba gi, ndax sonn na, ndax kilifa ñuy toroxal sax njaboot te mënoo ci dara. Yonent bi mu soonu, saxaaba yi daw ñu wër ko, ni ko sang bi sonn nan nag, ñaanal Yàlla. Yonent bi daal di toog ni leen: ah, yéen day danaa leen fàttali nag fi Yàlla daan jaar ak i jaamam. Ña leen jiitu woon ci ay yonent ak seeni nit, daanañu jël nit gas ko, suul ko ba bopp bi rekk des ci. Ñu jël ak xiis, ak xiis mooy tolloog ab si, dagg ko ba mu def ñaari ŋaal, ñaari wàll. Am ci ñoo xam dañ daa jël ak jartu bu tàng di ko doxale seen diggante yax yi ak seen deru bopp yi, di leen ko fitnaale. Jàng ngeen wa samaai zaatil buruj wal yawmil maw'ud wa shaahidin wa mashhud qutila ashaabul uxdud annaari zaatil waquud id hum alayha qu'ud. Yàlla nee na am na ñoo xam ne dañoo taal ay sébbi sawara, ay xuntu, Tàlli ko ba mu tàng ba yànji, jël par kenn kenn di dugal. Dugaluñu leen mbooloo de, ndax kon day yomb, waaye dañuy dugal kenn pour ñu des dellu ginnaaw. Ñu leen di dugal par kenn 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 ba ñu jeex. Yàlla lu seen bàkkaar? Dañoo gëm Yàlla donc mooy seen bàkkaar. Yonent bi ni leen: waaye maa ngi giñ ci Yàlla ni diine jii dana àgg fa Yàlla bëgg mu àgg fa. Nit dina dund ba àgg foo xam ne da nga jógee Yaman ba àgg Xadara Mawt, Sanaa ba Xadara Mawt, doo ragal ku dul Yàlla wala ak till guy lekk sa jur. Walaakinnakum tastaajiluun, waaye di ngeen a yàkkamti rek. Yàlla wax ci Alquran ni nit ki su muñee te dëggal diggam ak Yàlla, ëllëg lu mu yàgg-yàgg, lu mu sori sori mbooloo mi ak lu mu ko ñàkk-ñàkk xam, Yàlla ko yëkkati ba ñëpp xam. Wallahi, bari na ko doon muñ ca àll, àll boo xam ne kenn xamul booba àll, kenn xamuloon ay mbokkam moom, kenn xamuloon ku ko jur, waaye Yàlla yëkkati ko ba ku ne bëgg a bokk ak moom. Yàlla ne: wa jaalnaahum minhum a'immatan yahduuna bi amrina lamma sabaru wa kaanu bi ayatina yuqinuun. Yàlla ne maa tànn samay njiit, waaye ci gëm gu ñu gëmoon ak muñ gu ñu muñoon. Bi sabri wal yaqini tunaalul imaamatu fi diin. Baraka allahu li wa lakum fi alquran alkarim, wa nafaana allahu wa iyyakum bima sarafa fihi min al ayati wa dikri alhakim. Allahumma habbib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Allahumma habbib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Allahumma habbib ilayna al iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyana waj'alna min ar-rashidin. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyika al-Mustafa wa habibika al-mujtaba nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Qumu ila as-salati yarhamukum Allah.